Mbirum Jakarta maan yi, état bi li mu si jël comme décision, mënees naa wax ne lu baax la, ndaxte am réew, muy oto muy moto, lépp loo xamante si ne day daw ci tali bi, day yoon ñu identifier ko, mën a xam kan moo ko moom ak fan la dëkk. Ndaxte loolu moo am ci yenn réew yi, ba ci réewu Afrique yi rek nga xam ne ay moto dafa bari lool. Képp ku fa yor moto dañu koy identifier, xam kan mooy boroom ak fan la dëkk. Waaye jàpp naa ne gannaaw état wu Sénégal dafa bàyyi woon mbir mi mu dem ay ati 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 at, nga xam ne moto moom daanaka bokkul woon ci li nit ñi jàpp ne dañu ko war a identifier, même bu dee am na ñoo xamante ne seen ay moto daan nañ ko déclarer, am kayit yi war yépp. Waaye li ëpp ci sénégalais yi, moto yi ñu daan yor daawuñ ko déclarer, daawul am kayit, rawatina moto Jakarta yi. Kon bu état décidé ne moto Jakarta yooyu ak bépp moto boo xamante si ne moo ngi dawati ci tali bi day am ay kayit yu mat sëkk, loola lu rafet la. Waaye xeetu doxalin gi jàpp naa ne lu ñu war a xoolaat la, ndax comme ni ma ko waxee, gannaaw loo xam ne la dafa fi nekkoon ay at ba nit ñi jàpp ne moto sañ naa daw te du yor ay kayit, boo koy def war ngaa gën a communiquer. Communication boobu jàpp naa ne waroon na mën a jàll ci RTS, jaroon na sax fay ay publicité mu jàll ci télé privé yi, ñu wax lan ak lan moom la état bi maye ak lan ak lan mooy li nga xamante ne borom moto bi war na koo indi ngir mën a jot ci loolu nga xam ne moom la état bi maye. Ndaxte bu ñu waxee ne moto yi état bi may na leen ñu am ay kayit gratuitement, ñu mën a dem pour ñu defaral leen ay kayit gratuitement, te bu fekkente ne nit ki dem na mu am loo xamante ne ñoo ngi ko koy laaj, bu ko amul ñu ne ko kon da ngay joxe xaalis pour ñu defaral la loolu ba pare door laa jox li nga xam ne moom la état bi di maye. Foofu defe naa ne kon communication bi dafa des, ndaxte communication bi li mu waroon a doon moo di ne lii ak lii ak lii, bépp moto boo xamante ne am nga ko doo fay nangam, lii ak lii ak lii nag moto boo xam si ne amuloo ko forcément da ngay dem nga wuti ko, boo ñëwee ñu door laa defaral te doo fay. Defe naa ne foofu la communication bi nekkoon. Waaye ni ñu communiqué woon nga xam si ne dañoo xëy rek ne état bi nee na bépp moto boo xamante si ne yaa ngi daw, képp ku yore Jakarta may nañu la 3 mois yoo xamante si ne doo fay, nga dem wuti ay kayit, te booy wuti kayit doo ci fay. Foofu defe naa ne kon erreur la ci communication bi, njuumte am na foofu. Ba ci sànq sax maa ngi gis ci gouvernement, page gouvernement bi ci Facebook, seen page bi surtout gouvernement bi ak page big gouvernement, maanaam beneen bureau bi nga xam si ne moom moo yore wàllum communication gouvernement bi te maam góor jiite ko, ñu jàllale fa ab vidéo di wax ne état bi boo demee doo ci fay dara. Moto yi nga xam si ne war nañu mën a dem ñu identifier leen jox leen ay kayit, boo ci demee doo fay dara, te pourtant demewul noonu. Kon dañoo war a wax lan nga war a yóbbu pour nga bañ a fay. Su fekkente ne amoo loolu nga dem wuti ko, ndaxte Sénégal gars yi aussi ni ñu doon jënde ay moto ñëpp xam nañ ko. Am na ñi nga xam ne dañuy dem ci ay place ñi jaay leen mën leen a jox facture, waaye am na ñoo xamante ne da ngay dox dajee rek, wala nga dégg ne benn waaye yor na benn moto buy jaay, nga dem mu jaay la ko, du am jox ma sa carte d'identité, du am dara, nga daal di joxe sa xaalis jël sa moto dem sa yoon, amul benn trace bi wane ne kii moo la jaay moto bi, te pourtant kooku yor na moto boobu ay ati at. Kon boo ñëwee ne ko moto bi pour que nga mën ko identifier forcément da ngay dem ca ka ka jaayoon mu jox la carte d'identité am, loola xam nga ne mënatul nekk, ndaxte am na ñi nga xam ne si ne ñi leen jaay moto xamuñu leen, dañoo dox dajee rek wala ñu boole leen ak diw yor na moto buy jaay nga dem jënd ko. Kon loolu yëpp dafa nekkoon loo xam ne si ne état bi daf ko waroon a jël en compte ci ne Sénégal kat ni ñuy jëndee moto ak yeneen réew yi, peut-être boo demee yeneen réew yu organisé yi ni ñu koy jëndee bokkul, ndaxte bu doon ci réew mu organisé la kenn du jënd moto te kala ka jaay jox la facture. Bu doon réew mu organisé noonu lay demee, waaye réew mi wax dëgg Yàlla Nit ñi dañ doon jëndi moto te du am facture. Kon tey boo ñëwee ne ko pour que nga mën a jot lii, forcément da ngay dem ca ka la jaayoon moto bi mu jox la carte d'identité am, loolu mënul nekk. Ndaxte am na ñi nga xam ne comme ni ma ko waxee, ña leen jaay moto bi xamuñ leen bay mën a dellu ca kooko pour muy photocopie carte d'identité am di leen ko jox. Kon loolu lu ñu waroon a jël en compte la ci ne léegi ki nga xam ne moom ñëw na te mënatul gis ki ko jaayoon moto, kooku lan mooy nekk solution bi? Bu fekkente ne dañ koy jox aw këyit mu dem gendarmerie signé sur l'honneur ne moom moto bi moo ko jënd, ja sàcc ko, def ko dara, mu signé ko. Bu ko defee buñ identifié moto boobu ak signature am boobu nga xam si ne dafa waat wax ne moto bi moo ko jënd, bu ëllëgee lu xew ci moto bi moom mu am ci responsabilité. Maanaam buñ doxoon ba gis ne moto bi dañ koo sàcc, moom mi taxawoon signé moom mooy jël responsabilité wu kaka jaay moto bi. Bu boobaa bu fay waree mooy fay, bu tëdd waree mooy tëdd. Loola mënoon nañ ko def au moins sax, bu ko defee ñi daal lay jox kayit yi nga xamante ne moo lay permettre nga mën a jot ci li nga xam si ne moom la état bi di joxe te doo ci fay dara. Waaye ñi nga xam ne sax amuñu permis itam, loolu dañ ko waroon a leeral ne booy ñëw itam lii pour nga mën cee jot faaw da ngay am permis. Bu ko defee ki amagul permis mu dem wuti permis am. Loolu li ñu waroon a leeral la. Waaye bu fekkente ne nit ki amul woon permis te mi ngi doon dawal motom, ñëw ba yegg si yaakaar na dafay identifier motom gratuitement, ñu ne ko da ngay wuti permis te permis bi nangam nga ci fay tamit. Loolu yëpp damaa jàpp ne maanaam état bi dafa communiqué wul communication bu baax. Dañu jël communication état te dañoo war a wàcc ci communication boo xam si ne mooy mën a yegg ci sénégalais bi suufee suufee, parce que ñi ëpp ci ñiy dawal moto yi, comme ni ñu koy waxee, ay sénégalais lambda lañ. Il faut que nga def communication boo xam si ne day mën a yegg ci ñoom, moo di ne lii ak lii ak lii nga war a am pour mën a jot ci li état bi di joxe gratuitement. Bu fekkee lii ak lii ak lii amoo ko pour nga mën a jot ci li état bi di joxe gratuitement, forcément da ngay dem nga wuti loolu ba pare door a ñëw. Noonu lañ koy waxee mu leer nañ ñi. Waaye dang boo ñëwee doo fay dara, après nit ki ñëw nga ne ko déedéet demal wuti nangam nga fay ci nangam, moom itam mu daal di jàpp ne dañ ko waxoon boo ñëwee doo fay, te pourtant ñëw na ñu ne ko da ngay fay pour mën a jot ci lii. Kon maanaam communication bi baaxul, ba tey démarche bi baaxul, ndaxte démarche bi comme que moto yi lu wër Sénégal la, jàpp naa ne état bi dafa waroon a def démarche boo xam ne si ne mooy gën a jege jakartamaan yi, ndaxte jakartamaan yi ak loo mën a wax Sénégal gépp foo mën di dem jakartamaan yi fay daw am nañu arrêt. Il faut wàcc ci arrêt yooyu wax ak ña fa nekk, wax leen sax ñu organiser wu, jar nañ sax ñu organiser moto yëpp ci ay GIE. Boo ñëwee par exemple côté Kaolack ñu organiser wu ci ay GIE, nga dem beneen côté ñooñu organiser wu ci ay GIE, nga dem waxtaan ak ñoom ñu organiser wu ci ay GIE, nga door a ñëw ne leen nag léegi dañ leen di identifier, ku ci amagut nangam ak nangam naka dem wuti, boo ñëwee doo fay nangam, ñu xam lan lañ dut fay. Waaye problème bi mooy moto yi xamuñu lan lañ dut fay. Da ngay ñëw ba yegg si ñu ne la nangam gii kat da nga koy fay, te pourtant dañ laa waxoon doo fay dara. Kon communication bi baaxut, démarche bi baaxut, ndaxte démarche bi daa sori gars yi. Gis naa benn vidéo nag, benn waay naan ñun ñoo doon waxtaan ak ministre bi, waxtaan nañu lu toll ci 15 fan. Waaye foofu bu ñu jëlee démarche wu yeneen état yi nañ daan doxee, erreur yi dina leen yàgg di dal, ndaxte dafa am ay nit yoo xamante ne yenn saa yi dañuy créer seenu mouvement noonu rek, pratiquement kenn du ci bokk, daal di wax ne ñun ñooy wax ci turu nangam, ñun ñooy wax ci turu jakartaamaan yi, ñun ñooy wax ci turu moto yi. État bi dem di wax ak ñooñu te fekk waxul ak borom moto yi dëgg-dëgg. Loola erreur la. Loolu yëpp nañ ci jàngat. Defe naa ñërut di jaar ci kenn. Jakartaamaan yi fépp ci Sénégal am nañ ay arrêt, dem leen ci arrêt fekk leen fa, waxtaan ak ñoom directement, contact. Loolu mooy dëgg te mooy yoon. Bu ñu bëggee defar mbir mi, waxtaan ak gars yi, sensibiliser leen, loolu moo mën a doxal mbir mi ci jàmm ak salaam. Xamal ku ci nekk lan nga war a wuti ngir mën a jot ci état bi di maye. Bu dee amoo permis, ñu ne la demal nga wuti permis ngir mën a am ci li état bi di maye.
Mu nekk aw fiis boo xam ne si ne day leer naññi. Borom moto bi xam ne lii kat dama ko war a am pour mën a am ci li état bi di maye. Bu ma amul lii du ma mën a ma jot ci li état bi di maye, mu leer naññi. Waaye communication bi baaxut, wax dëgg Yàlla, kenn xamut lan la état bi di maye ak lan lay fayeeku, kenn xamu ko. Na mbir yi leer, ñu jàppale jakartamaan yi, jàppale ni gars yi, parce que faaw ñu jàppale leen, parce que ñoom yëpp ay néew gi doole lañ. Néew gi doole nag boo ko bettee ne ko da ngay joxe 100 000 francs wala da ngay joxe 50 000 francs, bu boobaa am na ci loo xamante ne mënul nekk. Loolu mënul am na ñu ko mënut, am na ñu mënul xëy xëy rek génn ko. Kon nañ gën a jàppale nit ñi,